Asalaamaaleykum téléspectateur Sénégal TV. Tey nag ñu fekk si xale bi nga xamante ne dafa xew ci jamono, xale bi nga xam ne mooy bomb di doomu Papa Thione, muy Wally Ballago. Ñu fekk si ko tey fii ci Sorano bu Dakar, fas yéene jàkkaarloog moom, xool li mu andi ci émission Li ci Showbiz. Ngeen ciy fas yéene ànd ak kan? Biba la Tigresse. Sama caméraman, bu la dara rëcc, bëgguma ñu laaj ma dara, topp ma. Waa Sénégal TV, ñu ngi nii jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di Wally Seck, li ci showbiz. Wally, li ci showbiz bi, xëccoo beeg soxorante beeg iñaantante bi, lan la?
Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla, man nag maa ngi sant suñu borom ba nga xamante ni egguma foofu, waaye bu amee it, Yàlla nañ ko Yàlla fombal, effacé ñu ko ba duñ ko yëg.
Wally, macha Allah, sañse bi, public bi doomu Papa Thione la wala sañse bi moo tax public bi topp la wala lan la?
Waa, sañse bi nag dafa bokk ci ñun nag, habillage la, ñu nay géwél leen, dañoo bëgg habillage bu baax. Le reste nag Yàlla moo koy dogal. Sénégalais yi bëgg ma, jàppale ma, di ma teete.
Waa Sénégal TV, Wally, li ci showbiz, Wally, dinañ la xaar, di nga ñëw ba?
Dinaa ñëw incha Allah.
Jàkkaarloo kii di Biba la Tigresse.
Bu soobee Yàlla. Yow nuru nga tigresse, yow ku la ñawal.
Na sa xol frigo.
Jeex na.
Fallou Niass moo fi jaar.
Yaa fi ne.
Doom nday Tafa Jaañ.
Sénégal bu juddu dañu la ngénte, moo xam ñu tudd wala ñu bëttal bisu taaw kenn du ko feeñ te nit ku gane si dañu koy bëgg si photo woog yëpp photographe rek mu xëpp pari di romb société ru ñuy lekk doo raxasu wut foo fonk lawbe yi di ñaan lu la sax xam géwël yi rakkaaju lu ñu am liir baa ngi jooy nañu wëri yaay ji laqatu ñu ne seen bis la tey.
Bay jee nanu séddoo nag.
Daaw mbaay dem maareen sa teg daaw mbaay ak galo daaw mbaay galo daaw mbaay a juri ba sekk galo.
Waaw, ba tey sama topp, gis nga li ci showbiz bi, kii mooy Kiné, chéri Amady Badiane. Xool ko li mu dugg see ci showbiz bi, fas yéene bégal ki nga xamante ne moo di chérim Wally Ballago. Kiné, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, chéri Coco.
Kiné, tey ba nga dugg see ci public bi, xool ñu xool sa sañse, xool nga def pop def baax. Kiné, lan nga sentir ci showbiz bi tey ba war a taxawee nii?
Waa, tey bu nu yomb ndax sama chéri woo xewle, Kon noo def dañuy sañse ba mu jekk ñëw teewal ko, ndax ñun ay xale lan, foog ñu def mobilisation, mbooloo bokk doole, te affaire bi Wally la.
Waa, dégg nga, kon affaire bi Wally la.
Fecc di biram tey yow yaa ñu avocat wal ma caane Mame Ndiaye mooy sa yaay wal ma sëñ Abou Kaay yow doxal doxalal doxal doxalal ku ci toog sañ-sañ. Doxal. Wuraju wuraju ci tabax gi Caana Fay garmi la, hey, Caana Fay garmi la. Wal ma Seri Abou Kaay, wal ma Adja Diouf, yaay bokku ndeyum Tude Diouf, Seri du Jaaros, bokku ndeyum Adja Diouf. Mani fii rekk la, fii rekk la, fii rekk la. Caana Fay seng seng, hey, fii rekk la, fii sekk la. Mani fii doomu la, fii rekk la. Mor nan ko yëngal bu saf, nan ko lëmbal bu saf, nan ko lëmbal bu saf, nan ko lëmbal. Mor ku ma lëmbal bu saf, nan ko lëmbal. Seri nan na lëmbal bu saf taxawal. Doxal. Wuraju wuraju tekki bakki bés. Hey, yow fi des kaw kaay raay xale ba yama saf kaay raay bu loo neexee lu tax. Hey, yow ñoo ci kaay raay yama saf kaay raay bu loo neexee. Hey, yow ñoo ci kaay raay mani yama saf kaay raay bu loo neexee.
Baye Demba, showbiz bi, yéen artistes yi, naka ngeen di dundee métit bi ak rivaliser bi ci am?
Waa, dama ne loolu dafa war a jeex. Man day Baye Demba yéenew ma sama mbokk musicien lu bon, xam nga. Kon dama ne gars yi nan ko rafetal rek, nanu xool sunuy mag yi fi newoon, ku mel ni Youssou Ndour, Thione Seck, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Ndongo Lo. Bu ma limee damay juum. Artiste yi fi nekk bari na, Mapenda Seck, Mbaye Dieye tamit di ndaanaan. Kon ñun ñoom dañu rafetal ba pare, ñun dañu war a ñëw rek tari, ñu bàyyi nag xeexante beeg ak mbëkkante bi, parce que nan ko rafetal rek, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi. Man day yéene ma man Baye Demba, man yéene ma sa moromu artiste lu bon. Li ma leen di ñaanal mooy ku su ne na nga jàpp fi nga jàpp te nu joow rek, Sénégal ñoo ko moom.
Dëgg la, Baye Demba li mu wax, ku mu doyul dootu la doy. Baye Demba, leen laa bëgg nga may ma ko li ci showbiz. Est-ce que xam nga ñu ngi lay xaar nga fas yéene jàkkaarloog kii di Biba la Tigresse?
Biba bu yeboo nag ma xaar, bu may ñëw dinaa ñëw ak ay xiina ki sabar yu bari de. Sañ sagi biram géey ki waye Awa Jaañ maali bay manga jaxeeri bay manga, ñun ñooy baj géwalu Ndakaaru Njaay, sunu maam mi ngi suma joon. Bu ma ñëwee dinaa la gaañ de, bu dara sedd.
Kon téléspectateurs yi, yaakaar naa tey xol yëpp frigo na.
Wally Seck wax leen, Wally Seck eh wax leen. Mariasin may sa dige may sa dige may sa dige maar sama waaji ji lu yàgg dëgg la mën na jël sa Adama Ndiaye xarit bi nuru Serigne Mbaye Dieye Adja Maga Ndiaye Sana Faye Ndiaye la bokk ak Fatou Ndiaye sunu baay bi doomu ndeyu Bések Faye bay boy bay boy dundal eh ku bëgg Serigne Babacar Sy sa ñaari loxo jàppoo ma gis gis ma ne gis ana Bamba Soxna Ndiaye sotti si sama si asamaan si ku bëgg Serigne Babacar Sy neelu mooy ma yàgg may sa biir may sa biir maar xam nga lan moo tax may dem soxla na rafet. Sotti si.
Sa ngi nii, ku ko doon laaj moo ngi nii de, mooy maamu xale yi, mooy papay xale yi. Ndaanaan boo fi gis tey ci loxoom la jaar. Ñu bàyyi leen ak Maam Lees mu wax leen nan la.
Waaw, kontaan naa ma fii trop. Programme bi neex na trop. Wally toj na fii. Li nga xam ne moom la ñu bëggoon ci moom yëpp def na ko. Et ba tax na nag maa ngi koy xaar 1er janvier ci grand yi jàkkaarloo bi. Invité naa leen ni waa TV, dama bëgg yéen waa Sénégal TV ngeen ñëw fii fekk si ma fii ci le 1er janvier, grand niveau de jàkkaarloo, Wally, Fatou Géwël, Thione, Kumba Gawla ak ndaanaan yëpp a koy tëgg.
Ndaanaan yëpp. Maam Lees, li ci showbiz, Maam Lees ak Biba ñu ngi lay xaar ba di nga ñëw li ci showbiz.
Bu soobee Yàlla dinañ def bu showbiz ba pare nag. Dama bëgg yéen ngeen teel a ñëw, dinaa leen jox li ngeen war a seen laissez-passer lépp, ngeen ñëw def lu leen neex.
Incha Allah ba booba xaar ñu, dinañ ñëw.
Sing, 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 sing,
Waa téléspectateurs yi, ba tey ñu ngi fii nga xamante ne moo di Sorano ci émission li ci showbiz ak kan? Wally Seck. Waaye bu ñu nee Wally Seck, du ñu fàtte doomu ndeyam, muy ki nga xamante ne moo di Baye Demba Seng Seng. Baye Demba kenn doon ko présenté Sénégal. Baye Demba, li ci showbiz.
Waa, dama ne li showbiz, boo ko gisee dara du sedd. Kon tey ngéwél a xewle, Wally Seck di sama doomu ndey, Youssou Dieng may ndi jaay ci moom. Kon dama ne tey bu ngéwél xewlee dara du doy. Wally Ballago moom it doon xale bu am jom, di ko baax nag, ma koy ñaanal nag ca kaw ca kanam, parce que ñun amuñ lu dul aar, te yéen it seen liggéey rafet na lool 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 lool.
Baye Demba, yow da ngaa baax baax, moo tax waa Sénégal TV tey fekk si la fii, war a mën a jàkkaarloog yow. Yann Thiam, li ci showbiz bi ba la Tigresse, Sénégal TV, Yann Thiam a ngi nii, yéen a ko doon laaj, moo ngi nii.
Waaw, xanaa kontaan rek ci yéen, ndax tey ku ne xam na ne askanu ngéwël a xewle, te ngéwël bu xewlee rek faaw mu yëngu. Fi mu ne nii kontaan nan, xiin yi jolli na, sabar yi jolli, tama yi jolli, Wally tojati fi. Youssou Dieng daal kontaan nañ ci moom, ñu koy def nag ay ati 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 at.
Li ci showbiz, kan mooy bomb? Wally mooy bomb wala mooy pétale?
Ah, waxuma la ak bomb, waaye fi mu ne nii doy na waar daal.